Laata may door waxtaan bi, ñaari may jiital mooy jéggalu ci mbooleem kilifa yi fi teew te waroon a jël kàddu, waaye ni mbooloo mi tëre mënatuñu ko téye lu yàgg ndax question de sécurité la. Ñaareel bi may ñaan mooy ñun ñëpp ñu def une minute de silence wala une minute de prière, jagleel ko mboolem seet ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñun ci biir xeex te Yàlla def li muy def ba seen bakkan rot ci, moo xam keroog wala diir biñ daan xeex xeex bu métti bi, wala gannaaw bi ñu yegsee ci nguur ak léegi. Tey jii rek am na suñu jigéen ju baax gu ñuy wax Aminata Tall gu nekkoon fële ci Suisse. Tey jii ci waxtu ñuy wax nii amaana ñu ngi koy rob. Kon mboolem seen ñi nga xam ne àndoon na nag ñun te ci diggante bi nekkatuñu fi, kenn ku nekk ci ñun na def quelques secondes ci diine gi mu bokk, ci gëm-gëm gi mu bokk, ñu defal leen ñaan Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Bismillah. Jërëjëf mbokk yi, waxtaan bi dama leen wax ni waxtaan bu ama am solo la tey. Ma ne leen dina am avant le 8 novembre, am le 8 novembre, am après le 8 novembre. Defe naa le 8 novembre tey nag mat na avant 8 novembre, mat na 8 novembre, mat na après 8 novembre. Te loolu gannaaw Yàlla seen mérite la, yéen ñii bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw wuyu si à l'appel de Pastef. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Dama bëgg ngeen tàccu seen bopp, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp. Li ngeen tàccu doyul de, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp. Mbokk yi, léegi nag gannaaw bi ngeen tàccoo seen bopp ba noppi, li ma leen di ñaan li ciy tegu mooy li ma leen wax démb ci vidéo bi, mooy ñun ñëpp nañu ànd ak tekk. Bu ko defee message bi ñu jàllale ko, bu ñu paree nag ñu defaat animation ci li nga xam ne mooy baaxu Pastef, mooy suñuy wayu dak bàkk bàq ak leneen lu mel. D'accord nañ ci loolu? D'accord nañu ci loolu? Man xam naa ni waa côté bii ñoom ñooy njëkk a perturbé, kon ñii ci digg bi ñooy njëkk a perturbé. Ah, kon gars yi nee nañ yéen waa gauche. Très bien. Kon li may njëkkee ci sama wax mooy nuyu mboolem seen Sénégalais yi ñi nekk fii ci biir réew mi ak suñu jàmbaar yi la nekk bitim réew.
nga xam ne ñoo joxe lancement bi keroog ca Milan. Ñoom ñépp laa maa ngi leen di boole nuyoo goo xam ne amul fu mu yem. Gannaaw ga ma nuyu mboolem seen suñuy kilifa diine ak gëm-gëm bu mu ci doon, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen jox orma gi nga xam ne moom moo war suñu digganteeg ñoom. Bu loolu weesoo nag, ngeen may ma ma remercier, féliciter kuréelu diine yi nga xam ne ànd nañu ak ñun ci biir parti bi, lu mel ni mouvement doomu daara, nga xam ne ñëw nañu fii def fi liggéey bu ñëpp gis, def fi ay ñaan, te saa su ne ñu ngi koy def, buñ ko gisee, buñ ko gisul, bi muy métteeg bi muy yomb. Ma delloo njukkal mouvement doomu jàngu bi, nga xam ne ñoom it ñëw nañu ànd fii daat fiy def ay ñaan, Yàlla barkeel ko, moo tax ñu mën fay daje ci nii. Ma rendre hommage nag aux femmes du bois sacré, nga xam ne ñoom it yemuñu ci ñaan gi, waaye bi xeex bi di métti, yéen ñëpp gis ngeen fameux bouclage de ma résidence à Ziguinchor, ñu taxawoon ci première loge bi, bokk ci xeex bi. Kon mboolem seen ñooñu ñëpp, kenn ku nekk ci gëm-gëmam, ñu ngi lay gërëm di la sant te di ñaan Yàlla sa ñaan nangu. Mbokk yi, dama leen waxoon ci vidéo bi dinañu waxtaan ci ñetti anam. Dinañu waxtaan ci li jëm ci état, mooy nguur gi, waaye dinañu waxtaan ci li jëm ci politique de manière générale, doog a daaneel nag waxtaan ci li jëm ci li ñu seq ñun ñii muy suñu parti. Benn bu nekk ci loolu jox naa ko solo soo xam ne bëgg naa kenn ku ne ci yéen su fiy jóge ak ñi ne devant leur écran di seetaan waxtaan wi, kenn ku ne boo fi jógee bis ni ki tey, ñu xam ni ubbi nañu une nouvelle page. Mbokk yi, mbirum état, dañoo xeex 10 at, muy 10 at yu méttee méttee métti, ñu ànd cee gëm-gëm ak dogu. Ba ñuy door matuñu woon 10 nit ci ab néeg. Yàlla di doxal, ñuy dem, muy màgg di màgg di màgg ba tey mu weesu lii. Loolu nag li ñu ko may ilaa yow mi diin, bu ñu ko fàtte. Xam ngeen lu ñu ko may? Dëgg ak dëggu, dëgg ak dëggu. Li ñu wuteleeg politiciens yii di lappi lappi fële mooy dëgg ak dëggu. Kon ngalawaay, ngalawaay, bu àdduna dox ba ñu gëm ni ñun léegi dañoo war a dugg ci tappale ak naxe mbaay, parce que léeg-léeg ci suñu biir am na ñoo xam ne, rawatina bi ñu egsee ci nguur, jàpp nañ ni nag na nga def ba jot ci nguur du noonu nga war a doxalee nguur. Dama ne la la andi fi nga nekk, boo ko fàttee, la la fay jëlee du dina la bett. Loolu moo tax bi ñu yegsee, li ñu njëkk a def ci état mooy, bu leen fàtte ni dañ ñoo fal ak programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy programme bu am solo. Bi ñu yegsee, dañu ne programme boobu fokk ñu sotti ko, parce que booy tëgg programme te yegseegoo ci nguur, dina bëri information yoo xam ne yoroo ko, te information yooyu dafa am solo pour nga mun a mottali programme bi. Loolu moo andi bi ñu yegsee rek ñu taxawal kuréel, liggéey ci lu gaaw, daa di andi document bi ngeen dégg ñu tuddee ko Vision 2050, nga xam ne li ko defar yépp, premier mot bi ba dernier virgule bi, doomu Sénégal ñoo ko defar, jéggaane wuñ ko bitim réew. Bi ñu defee programme boobu, tënk ko ci ay axe. Axe bi njëkk, ñu ne faw rek, te yàgg naa la wax ni réew mi amul problème politique, problème économique la am. Moo tax premier axe bi, ñu ne faw ñu tabax une économie compétitive, mooy fexe ba am koom gu dëgër, ndax réew bu amul koom, la ca des mënul dox. Bu amul koom, social mënul dox. Bu amul koom, culture mënul dox. Bu amul koom, religion mënul dox. Bu amul koom, sport mënul dox, parce que loolu lépp koom moo ko téye. Réew bu la ëpp koom moo la gën a baax la loolu lépp. Sénégal nag, ba ñuy Sénégal ba léegi, problème koom la ñu am, mooy tabaxuñu koom goo xam ne koom gu dëgër la. Te koom gu dëgër mu nga commencé nga fexe ba sa mbay baax, sa càmm baax, sa napp baax, waaye li la Yàlla may ci ressource naturelle, nga téye ko ci biir réew mi, ñu transformé ko ci biir réew mi. Loolu mooy premier axe bi. Ñu ne ñaareelu axe bi mooy lan? Ñaareelu axe bi mooy koom li koy tabax mooy li ñuy tuddee capital humain, mooy ay nit yu wér kéng, ba pare ñu former leen ba ñu am xam-xam, ba ñu xarañ. Ñaareel bi mooy loolu. Ñetteel bi ñu ne mooy lan? Mooy aménagement et développement durable, parce que am réew boo ko bëggee tabax, benn mooy li ngay liggéey faw mu doon loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fi fekk, mooy nga sàmmanteeg lu ñu tuddee environnement. Boo sàmmanteeg environnement ba pare, nga fexe ba réew mi, développement bi ngay def, waa réew mi yépp mën koo yëg, waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem wala ci benn xeet la yem. Kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi, li ñuy wax zone rurale, ak dëkku taax yi, waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Baba Balla Moussa mi ngi ciy liggéey. Ñu ne lan moo ci des nag? Troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain, lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell, ndax xam ngeen ni principal problème réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi. Nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñoj, danga sàcc, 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 sàcc ba xamatoo loo def. Ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi, waaye teg ci leneen, mooy ñun Sénégal dañoo duñu ab île, dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd. Dem te ci des ci Afrique demul dina jafe. Ñu ne kon suñu engagement africain, il faut ñu renouveler ko, il faut ñu renforcer ko. Loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote. Waaye mbokk yi, bi ñu defee lii ba noppi, il fallait ñu xam fan la ñu doore, lan la ñu fekk ci réew mi. Loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg. Waaye bi ñu defee état lieu bi ba mu pare, daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul Sénégalais yi dëgg. Nguur gi fi jóge dañoo dem lebal, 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 leb, waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu, nëbbu ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique, feeñul ci suñu budget. Loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna. Loolu haute trahison la. Xam ngeen li ñuy wax haute trahison? Parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon. Ñu ne kon nañu defar état des lieux. Bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB. PIB mooy alalu réew mi, c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp, ci mbay mi, ci napp gi, ci ressources naturelles yi, ci ay yépp facteur économique, boo ko dajalee, ñu ne lan mooy PIB Sénégal? Ñu ne ah, war naa mat ay 30 millions, 30 milliards de dollars. Ñu ne loolu mooy suñu PIB, 30 milliards de dollars masalan, suñ koy xaw a xayma. Ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf. UEMOA ne Réew mu nekk waroo dépasser 70 % ci sooy leb. Ñun tey ful nañ ko ñaar, 70 % yi multiplier nañ ko par deux ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal. Tey kenn ku nekk ci ñun, ba ci xale biy doog a judd, ni ko Al Amin loo waxee woon, kenn ku ne ci ñun su ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million, war na mat 1 080 000 francs. Loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan. Waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey jii. Dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes. Bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire, waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi. Ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi. Lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi, parce que bëgg a lëndëmal askan wi, chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi. Ah, sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul. Maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice. Bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee, ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la. Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la. Fonds monétaire international, Banque mondiale, BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque, ñëpp dëggal ni bor bi am na. Ay document taxaw firndeel ko. Ay nit mën a taxaw fii Sénégal, parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am, ne bor boobu amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté, tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñiñ ko sekk ak yéen ñëpp. Dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi, FMI mi ngi woon fii Sénégal, ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi. Waxtaan gi jafe na parce que réew bu toll fii, lañ lay proposer ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration. Léeg-léeg loolu lañ lay proposer, mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay. Kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem, daanaka défaut am na. Léegi nag bor boobu ñu xool dañuy dajalee partenaires yi, partenaires multilatéraux, partenaires bilatéraux, ñu dajale ñépp, ñu ne léegi Sénégal mënatul, mënul fay boram. Te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la, dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds. Marché bi day tëju, partenariat public privé dina la jafe, banque multilatéraux yi, banque multilatérale yi jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon. Lii la ñu fi Macky Sall bàyyi, lii la ñu fi APR bàyyi. Ñooñu tey, est-ce que am nañu, war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi lappi ak di wax? Parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la, amatuñu seen place fii ci Sénégal. Décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal.